Ak nga xam ne rek moo di président bi fi bàyyee ko, mais également yenn ci ay dossiers judiciaires bu ci mel ni mbirum kii di nga xam ne rek moo di doom la woon ci président Abdoulaye Wade, di Karim Meïssa Wade, mais également mbirum Sëñ Béthio Thioune bi nga xam ne moom jot na ci def ay révélation démba.
Waa Bamba. Dëgg la nag. Le président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, digganteem ak ñi nga xamante ni ñoo di ah. De la part de qui? Na ñëw, na ñëw, ma xool, na ñëw. Ah waaw, baax na. Ah bon, je viens de recevoir ça. Xam naa dinaa ci ñëw après. Bamba, jarul ngay xool de, dinaa ci ñëw.
Allez-y nag ci kàddu.
Léegi xaaral ma ñëw ci Touba bi. En attendant, ah, ki yónnee lii, maa ngi xaar message am pour ma xam la ma cay wax lu mu doon.
Génne ko ma xool.
Génneewu ma.
Ma xool nag.
Déedéet, xaaral ba nu pare.
Fatou moo ko yónnee, non?
Waaw, Fatou.
Waaw.
Fatou, soxna Fatou Diakhaté.
Waaw.
Waaw, message ko kon.
Les saveurs.
Ah, danga cee xam lu ma xamul wala?
Allez-y.
Yow am nga noo mel, waaye bàyyi ma ma ñëw Touba, ndax li may wax nii lu ma yitteel la. Et que pour une fois, xam nga li may wax nii, amaana jot naa cee waxoon sax ci ay jamono, mais de manière très explicite, ma expliquer leen lenn lu ñu bari di umpale. Bamba, Touba dafa am nu mu bindoo. Touba dafa am nu mu bindoo ci wàllum politique, am nu mu bindoo sur beaucoup de choses. Xam nga dañ lay wax ni la ku gañe Touba, gañe Dakar, gañe nga Sénégal. Élection présidentielle bu mu mënti doon, élection législative, Bamba, soo gañewee Sénégal, boo gañewee Touba, gañe Dakar, gañe nga Sénégal. Jaratu bu la neexee nga ni bés ba nga ba mu la leeree ni gañe nga Touba, gañe nga Dakar moom, rassure-toi ni élection yooyu yow yaay doon ki nga xamante ni yow yaa koy gañe. Maintenant nag dafa am mbir mu am. Président Macky Sall, ni muy faloo ba na muy wàccee, gañewul benn yoon Touba. Malheureusement, c'est la réalité pour lui. Dafa am Touba lu nu gëm ñoom. Xam nga ñoom lan lañ gëm? Sëriñ bi moom mooy jiitu, ñun taalibe yépp jëfe ndigal. Xam nga nee naa la ba tàyyi, le cordon ombilical entre le disciple et son maître, c'est le ndigal. Chez nous les mourides, et que c'est de manière globale, mouride rek, tijaan, xaadr, ñaseen, laayee la si ña si bokk yam, ndigal gi rek la ñuy topp. Dafa am doxalin boo xamante ni da nga koy gis ci murit yi. Ñoom amul man je, ñoom amul je, amul moi. Foofu sëriñ bi rek a fa ne. Kay toogal sëriñ Touba, sëñ Mountakha ak ku ma doon muy, par exemple sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, kooku la ñuy topp. Donte ni murit yëpp ay ami sëriñ. Kenn ku nekk am nga fooy jokk, mais benn kàddoo fay biir muy kàddu la xalif général di murit. Léegi problème bi nga xamante ni moom le président Macky Sall am na ko murit yi déjà, bi jiitu mooy ay citoyen lambda lan, sëriñ yi ay citoyen lambda lan comme ñëpp. Kàddu yooyu noonu defar na ko, justifier na ko, dugal na ko ci contexte, génn na ko ci contexte, mais teewul murit yi ñoom loolu la ñu dégg, loolu la ñu jàpp. Ñu baal ma, je ne fais pas de jugement et je ne vais pas faire des comparaisons, mais gis nga Bamba, ñu baal ma ci déggin, le président Macky Sall dafa xawoon manqué taalibe ak humilité. Dafa xawoon manqué taalibe ci kilifa ak humilité. Manqué taalibe weesuwut. Gis nga jour ba mu jëlee ay dàllam yi dugal ak moom ca biir jumaa ja, kooku ni ko simil dàll yi ndax jumaa ji nga dugg, mu naan ko, mu mer ba futtu, naan ko simmi ma, mu duggaguma ci jumaa ji, xam nga simil. Image boobu noonu ba tey nit ñi dañ koo jàpp. Fii la fi dem Medinatul Gunaas, sëñ bi ni ko pour ñu wàcc ci suuf, ñu wax ko ko, mu toog ci chaise bi. Macky ma nga mer ba futtu, Bamba, ak yeneen yu ma mën a wax day dootul fee Tiwa. Mais Tiwaawan mën naa la fi limal yu bari ay actes yoo xamante ni jot naa am Bamba mu dund ko, Sénégalais yi dund ko ak moom. Te bu ma ko doon comparer tey, ngeen baal ma, comparaison n'est pas raison, mais Ousmane Sonko mi nu doon wax ni salafiste la, gëmul sëriñ yi, ban ko defee premier ministre du Sénégal, voyage bu njëkk fan la? Touba. Ba mu jógee ci ba muy dugg kër sëriñ Mountakha Mbacké, Bamba ràmmal ko ca ba ca néegam boobu, ba ca saalam boobu noonu, sujjootal ko. Loolu ñun mosuñu koo gis ci président à part Abdoulaye Wade. Ñoom doxalin gi ñuy doxalee nii ci wàllum taalibe, comme ñu dund ko ci Touba, dund ko ci Tiwaawoon, dund ko ci Ndiassane, ci Abdoulaye Wade lañ ko doon gis, Bamba.
Problème am ak Macky, le président Macky Sall, problème ak Touba dafa bëri. Xam nga sax Serigne Bass Abdou Khadre dafa wax ni waxu Cheikh Béthio la wax ak Karim Wade. Xam nga problème bi Macky Sall njëkk am ak yoonu Murit ci Serigne Moustapha Saliou la woon. Ma fàttali affaire Dangote, yaa ngi ko doon dégg. Mooy coow la nga xamante ni njabootu Serigne Saliou gi yépp danoo jàppoon ni Macky Sall da leen tooñ ba toññar bi leen Bamba jël Dangote moomu teg ko seen kaw, teg ko ci kaw Serigne Moustapha Saliou, mu metti ñëpp. Ñu niti deet mbirum Cheikh Béthio bi ñëw. Man gis nga bi ko Cheikh Bass Abdou Khadre waxee, dama ni ko Mbàkke danga waxal, wax ko ca kaw, biir ko, biir ko ca kaw. Xam nga nit boo gis dafa am koo koy rusee. Yooni murit ñëpp xam nañ ni Cheikh Béthio, mu neex la mu naqari la, am na lu mu jëfal Serigne Saliou Mbàkke ba Serigne Saliou gërëm ko. Bamba da koo takkal laxasaay bi. Sëñ Béthio dundam gi yëpp ci Cheikh Béthio, ci Serigne Saliou la. Moom xamul ku dul Serigne Saliou, bëggul ku dul Serigne Saliou, donte ni lu ne dégg na ko ci ba ci Cheikh Serigne Saliou na mu ko doon cheikh, ni mu ko cheikhalee, xëyul cheikhal ko, cofeel la ak bëgg. Ñoom ñaar bëgg leen boole, bëgg fu bëgg ne nag sago jeex fa. Ban ko nee sëñ bi Cheikh Béthio mii ay jamono lu yàgg ndeysaan ca ba moom ak sëñ Saliou nanu xamanteeg yépp, mu ne ko man de nee na du ma sa taalibe ndax jébbalu ma ci yow. Cheikh Béthio lii la wax Serigne Saliou, ni ko du nee na du ma sa taalibe ndax jébbalu ma si yow. Serigne Saliou ni ko làq naa la fa may làq non ko yépp, ni ko jébbal ma sa bopp, nee ma jox naa la sa bopp àdduna ak alaaxira, nangul. Te pourtant sëñ kaa ma waxal la, diggante Cheikh Béthio ak Serigne Saliou, c'est autre chose.
Leneen la.
Bamba, c'est autre chose.
Beneen dimension.
Te Cheikh Béthio itam xam loolu, dund ko, yëg ko, di ko dund nag. Wàccu ci dara. Maanaam moom jëmmi Cheikh, jëmmi sëñ Saliou rek ko ñoroon rek. Su sëñ Saliou wootee xel ko moo ca mën. Fu sëriñ Saliou woote mu taxaw fa, donte ni mu ko cheikhalee noonu la cheikhalee ñëpp, te cheikh yëpp ay jàmbaar lañ. Chérif Abdourahmane Fall Tilala di ko di nuyu njabootam bu baax, ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënoon nañ leen lim. Xam nga sëñ Saliou ci ay njabootam da cee bokkoon ñoo xam ne ci wàllum diine la. Am ñoo xamante ni ci leneen la, ay Cheikh Amar, ay ñeneen ak ñeneen, mais buñ leen xamee yàlla sëriñ Saliou. Am na fu sëñ bi jaaraleeg ñoom, da doon defaraate. Loolu mooy lii dëgg, moo tax ñu duppee ko borom jamono. Da koo mën moom asaalix fii nii mën na Cheikh bi Béthio mën na la bañ a neex, mais danga koy ruseeg Serigne Saliou. Kàddoom ga yaay man may yow. Ànd ak moom lu mu woote mu wane ci Baye Fall dëgg, takkal ko la xasaay ga. Léegi bi problème yooyu amee, ñu ci doon dégg lu bari comme ni ñuy def rek ab taxawaay, ndax moom moomu di Macky Sall bi ko fi Abdoulaye Wade, moo tax démb sama xol dafa sedd bi ko sëñ Bass Abdou Khadre fàttalee. Gis nga Bamba, histoire des fois day am fu muy toll, faaw ngay nettaliwaat la xewoon, nit ñi xam. Moom mi nee na moom mi di Macky Sall ay jamono du doon ñëw bu baax ci man, ci sëriñ bi, naan ñu ñi ngi may sonal, ñi ngi may bëgg a tëj. Moom Macky Sall ba sëriñ Baara si la ñaanee woon intervention ba kenn laalu ko ba duggul ci kaso bi. Ndax Abdoulaye Wade na mu jaarale fa mu jaarale woon Idrissa Seck ca mbirum chantier ya Thiès, nu ko raw la naroon jaarale ak Macky Sall, ndax dossier yi sax bokkul woon.
C'était l'argent.
Yow xam nga dossier yi sax bokkul woon. Macky Sall dem làqatu Touba, ñamu làqatu woon ñooñu ba xola baalulu ko, ñu baal ko ba pare boot ko. Macky moomu ba mu ñëwee nag doon leen wan taalibe, ñoom ñu gis ni ci doxalinam daraay taalibe ne wu ca, ndax taalibe weesuwut ay kilifa ñaan la nga bañ. Ci mbirum Cheikh Béthio bi neewuñu ko woon bu justice def liggéeyam, déedéet, wallahi amu ca, mais dañ ko doon wax ni ko mu xoolaat mbir yi. Bamba muy tànkamlu. Murit yi mere ko ci loolu, xam koo mere bu baax sax, mere wuñ ko ci nànk. Moom Dangote ba si affaire sëñ Moustapha Saliou, ci affaire Cheikh Béthio ñëw ñu ñoom ak ñoom ci Karim Wade. Xam nga Karim Wade boo ko xoolee ci nii rek, ci nii ci bindam, kenn amul moom dara. Karim Wade yëgul sénégalais yi, xamuñu sax Karim Wade ba njabootam politique bi di ñu rey wax ju bëri naan day ñëw tey, day ñëw suba. Man leen yéen Karim Wade fi la leen di romb di dem ci yeneen dëkk yi, tout vraiment kër gu mbokk lijjantiwu leen, yëgul leen, di nekk ci ay projet am. Yéen ngeen toog fii di ñu bëgg a rey wax ju bëri, di ñu tympaniser. Karim ñun suñu yoon nekku ci, mais bàyyi Karim Wade, Bamba, kookoy murit.
Ablaye Wade.
Waaw, Te Wade dafa dem ba Touba, dafa jóge voyage dem ba Touba di wax di, parce que ki loolu kilifteef la, maanaam nga sàkku ci ni wax leen Karim Macky Sall mu bàyyi sama doom ji mu bëgg a toroxal, ndax bi ci ay jamono bi mu defee lii ak lii ak lii te ay preuve am, da ngeen ma ñaan ma may leen. Pourtant moom Macky de, ban ko ñaanee, xam nga lu mu wax? Da di dossier judiciaire la. Day mel ne ba ko Tiwaawan ñaanee ci mbirum Khalifa Ababacar Sarr, lan la wax? Mu ni dossier judiciaire la. Affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko, mu ni yëguma. Ñu demati ba ca biir, mu ni dossier judiciaire la. Waaye léegi pourtant yooyu ay dossier judiciaire la, waaye am na fi ay dossier judiciaire yu nu mën a teg ci ay conc Bamba. C'était contradictoire. Maintenant xoola, gis nga fii mën nga mbubboo, parce que man dama seetlu ni politiciens yu bëree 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 bëri léegi bu ñuy wuti dañuy mbubboo ab taalibe.
Oui, moom la sëñ Bass waxoon fan yi.
Dañuy mbubboo ab taalibe.
Ne 6 ay 9 9 ay 6.
Dañuy simi daal yi ci buntu ba nan la: "Jërëjëf si si, jërëjëf, gis nañ sa taxawaay ci réew mi, jërëjëf si." Demaat: "Jërëjëf Ñas lay Mbàkke, loo wax dëgg la." Te gëmmuñu ci dara, seen catu làmmiñ la. Te pourtant nag Bamba, ku mën a def ab jàngat bu xóot, est-ce que xam nga Pastef bi ñuy wut, ñoom defuñu comme ñeneen ñi ay dem ci buntu kër sëriñ yeeg yi. Non, non, ñoom kenn sax dan la naan ñii ay salafiste lañ, loolu nga doon dégg. Pourtant nag ci seen doxalin, ñoom ñoo fiy doxalinu taalibe. Ñoom ñoo jël seen bopp wàcce ko Bamba. Comme moo tax nit ñu bari di wax ni tey Ousmane Sonko day mel ni ab doomu ci wàllum idéologie kii di Abdoulaye Wade ci ay doxalinam et tout ça. Après Touba nag, xam nga ci wàllum électorat da cee am solo lool. Noonu bi ko Pastef gagné, laa ni leen woon jeex na, gagné ko avec la manière lu gëj a am ci élection. Lan moo tax ñooñu ngeen doon nit ñi di jiiñ ay ibaadu ñu mën a gagné Touba? Li leen Ousmane Sonko doon wax ci digganteem ak Touba, jamono ba muy nekk impôt et domaine di jëflante ak ay commerçant, di fa dem, lu Touba xewle mu dem fa, am fa ay nitam. Bi muy politique, ñooñu xam ni kii ku jub la, mën ko koo seedeel, ànd ak moom. Ñu dégg ko muy jël ay misaal ci ay xasida gu Cheikh Ahmadou Bamba, naan leen le modèle économique mouride peut sauver ce pays. Ci màggalu ren gii nii, màggalu 2025 bi, xaaral ma wax la Bamba, bi ñu demee ci sëñ Mountakha Bassirou Mbacké, le premier ministre Ousmane Sonko dafa ni dañuy def Touba ville économique de ce boo xamante ni moom mooy ville économique gu Sénégal. Ma ni ville économique gu Sénégal nekkoon na ko ay ba pare, dañ koy fësal rek. Te pourtant loolu noonu, lan moo tax le premier ministre Ousmane Sonko wax ko? Xam na ni war nañ jël ay entreprise Mercedes, mooy oto yi nu war a defar, mu ni usine boobu nañ ko def Touba. Usine textile bi nu war a def bu Sénégal, mu ni nañ koy yóbbu Touba. Ça veut dire, xam nga moom lan xam nañ ni on peut développer ce pays, gën def gëm bu baax a baax li ñuy wax décentralisation, mu bañ a yem ci ay làmmiñ, mais dëkk bu nekk li nga xamante ni moo di sa dayo wala sa doole, ñu jàppale la ci noonu, comme ni mu gëmee woon huit pôles yi nga xamante ni dañ koo mettre en place. Bamba, seen gis nga, aujourd'hui pour développer ce pays, da ngay jël Dakar li mu war a yelloo ak ni mu war a doxee, nga doxalee ni, def ko noonu Louga, def ko noonu feneen ak feneen, kenn ku nekk ak sa réalité. Léegi buñ ko defee nag, amaana dinañ jot développement bi ñu bëgg. Et man j'aime bien bu may dégg souvent le premier ministre ainsi que le président de la République ou même des ministres concernés yu ñuy fàttali ni ñoom seen projet fi ñu ko basé wu mooy seen made in Sénégal sur tous les plans. Looloo tax bi plan de redressement bi ñëwee, ñu xamal ñu ñun sénégalais yi ni ñu yéen ñii di ñu yéen sénégalais kat, ñun dañuy ànd ak yéen ci serrer ceinture yi, mais dàq ñu benn solution. Yii ak lii ak lii moo fi nekkoon, lii ak lii la ñu bëgg, yéen ñu nag yéen a koy ànd dund ko. Sénégalais yi accepté leen ko. Ñii suñ doon def naxee mbaay, bu ñu nekkul woon ci lu transparent Bamba, bu ñu sincèreul woon ak ñun, lii du am. Sénégalais yi kon ñoom ñooy njëkk a déchirer le plan de redressement, mais sénégalais yi ñoo ko épouser seen bopp, di ci def ay communication pare pour dund ak ñoom lépp loo xamante ni war na cee am.
Voilà, am na solo. Ñu jàllaat ci beneen ponk ndax doo génn na ci mbuus bi.